واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di nuyu suñu mbokki internet yëpp, di leen digtal site bi di Daaray Kamil TV, di leen ci ziyaare bu bare bare bare, di leen digtal seen émission bi nga xamante ne di émission jataayi soxna yi. Jataayi soxna yi nag, buñ ko waxee, mooy lépp loo xamante ne dafa nekk ci biir keppaaru soxna yi, mooy seenu nekkin ci biir kër yi, waaye waxtaane li nga xamante ne tamit dafa nekk ci biir société bi, waaye waxtaane li nga xamante ne tamit dafay am ci diggante ñaari way dencante. Waaye jataay soxna yi ne làmboo na lu baree baree bari lu nekk ci biir yoo xamante ne ay sew-sew la yu ñu mat a génnee ci biir émission bi nag. Fii lay amee ci seenu ëtt, waaye fii lay amee ci site bii ñuy wax Daaray Kamil TV. Saa su ne nag ngeen di ko ànd ak seen mbokk mii di Sayda Soxna Ami Sarr, mercredi bu jot 11h ba midi, ñuy waxtaane thème bu am solo, ndaxte taxawaayu jigéenu lislaam, Yàlla borom bi subhaanahu wa taala da cee wax lu baree baree bare, comme li nga xam ne moom la wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko: yaa ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisaa'il mu'mini yudniina alayhinna min jalabibihinna dalika adna an yurafna fala yuzayna. Ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxal sa soxna yi ak sa doomi jigéen yi ak jigéeni jullit ñi nañuy muur seeni awra. Waaye Yàlla borom bi subhaanahu wa taala bi muy digle, mënan na koo jaaree ci jullit ñi jigéen ñi képp, ne ko digalal jullit ñi jigéen ñuy muure, mais dañ naan bay ci sa wewu tànk, dana ko njëkkeel ci sa soxna yi. Bi mu paree mu ne ko jàllal ci sa doom yi, bi mu paree mu ne ko jàllal ci jigéen ñi jullit ñi, ne leen nañuy muur seeni awra. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax: lam tanaalu diina xatta tustari jismaka yaa Zeynab bi taamuli. Ne ko yow Zeynab, na ngay muur say awra. Li nga xamante ne nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla dëkk kaa digal, dafa ñëwaat ba ci doomam ji nga xam ne mooy yaa Zeynab, mu digalaat ko ko. Kon li may mën a jàngale foofu muy ñun jigéen ñi, taxawaay bi nga xam ne lislaam am na ko ci ñun, saa su ne duma jug mukk di leen digtal ne ñun war nañoo xoolaat suñu bopp, war nañoo defaat taxawaay ci suñu bopp, war nañoo xoolaat jàngataat ci suñu bopp ne ñun fi nga xamante ne fa lañ jugee, fa lañu lislaam jëlee, fa lañu lislaam jëlee ba indiwaat ñu fi nga xamante ne mooy ci société bi, boole ñu kat ne ñun dañoo bokk ci biir. Kon dañoo am loo xamante ne benn rôle bu mag boo xamante ne jigéen da koy jouer ci lislaam. Mooy ndax avant lislaam, buñ ci dicté waate léegi, mooy doon na dund loo xamante ne doon na dund benn melokaan boo xamante ne jigéen dund na ko avant l'islam ci ay métit ak ay tartar ak tumuranke, comme si mu mel ne kuñ jàppe ba ima boo xamante ne ku tekkiwul dara. Loolu nga xamante ni jigéen ñu dundoon nañ ko islam. Dama naan buñ desuwaatee ci suñu jamono, l'islam jëlee ñu foofu, daane ñii kat dañoo bokk ci l'islam, ñii kat dañ leen war a jox seen àq yi nga xamante ne moom lañuy yelloo, valeur yi nga xamante ne Yàlla borom bi subhaanahu wa taala jox na ko jigéen ñi. Jigéen ñi dañoo war a dellusiwaat xamaat seen bopp. Kon suñ fàttalikoo li nga xam ne ñun dund nañ ko rek ba lislaam jëlewaat ñu foofu indiwaat ñu, ñun ñu war a bokkaat ci biir. Kon war nañoo xam suñ bopp bu baax a baax. Kon buñ tax mukk bañ mën a sàggane suñu bopp, ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ne àdduna marchandise la, waaye marchandise bi gën ci marchandise àdduna Mooy almaratu saaliha, mooy jigéen ju baax. Kon jamono jiñ toll nii, dama naan buñ xoolee mboolem koo xamante ne yaa ngi dund fii ci àdduna, jigéen ju baax rek moo la fi indi. Moo xam ab yonente, moo xam njiital réew mi, moo xam kilifa diine baay kilifa aada, wala tur woo mën a wuyoo ci biir àdduna, jàppal ne jigéen moo la fi indi. Kon ñu lu tax mënuñoo jugaat xamaat suñ bopp, xam fi nga xamante ne avenir bi ak valeur yi nga xam ne ñun jigéen ñi am nañ ko. Mais tout le temps dañuy sàggane suñu bopp, tout le temps dañuy bàyyi suñu bopp, tout le temps dañuy jàpp ne ñun moom dañoo doon nit koo xamante ne Yàlla dañoo bindee ci xalimaam rek, cëppeel ñu ci àdduna rek, lu ñu neex ñu def. Déedéet, nekkuñu foofu. Kon dama naan aaye bii nga xamante ne borom bi subhaanahu wa taala digal na ko yonent bi ne ko waxal sa soxna yi ni ñuy muuru, sa soxna yi, waxal sa doom yi ni ñuy muuru, waaye waxal jigéen ñu jullit ñi ni ñuy muuru. Kon ndigal lii nekkul ndigal loo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko créé, nekkul loo xam ne ni nit ñi ñun ñoo jekk-jekk rek wax ko, mais ci ndigal lu jugee ci Yàlla borom bi subhaanahu wa taala la. Kon fi mu toll nii ndigal loolu lañ war a jëfe. Waaye jamono ji ñu toll nii koo gis mi ngi sol nu ko neex, koo gis mi ngi sol benn daggit. Ndax maa ngi doon wax léegi ci benn jataay bu ma doon waxtaan, ma ne suñu ñëwee ci actualité bi ñuy waxtaanee nii mooy Iidu Adha, mooy tabaski. Tabaski rek buñ ci duggee tuuti rek am ci lu ñu leeral, mooy que ne tabaski li ko waral mooy Seydina Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, Yàlla da koo jox ndigal mu rendi doomam jooju di Ismaïl. Waaye nag li ma naan li ñuy jàngee ci biir ñun soxna yi, bu ñu xoolee suñu maam Sarata, xool suñu maam Hajara, li waral li nga xamante ne Hajara Ibrahima takk ko mi ngi jugee ci suñu maam Sarata. Ndax biñ dundee 80 at ak 6 mënuñoo fexe ba am doom. Sarata moo jox ndigal Seydina Ibrahima ne ko takkal sama jaam bii de Hajara, ba Yàlla dogal ci mu takk Hajara ñu am ci doom jooju de Ismaïl, ba waral ñuy tabaski. Waaye nag li may jàngee foofu mooy, li may bëgg a wax foofu mooy, xoola Seydina Ibrahima bi ko Yàlla joxe ndigal li mu war a rey Ismaïl, nga xamante ne géntam googu mu gént, mu ne ko qaala yaa bunayya inni ara fil manaami anni asbahuka fanzur ma saa tara. Nga xamante ne bi ko Yàlla joxee ndigal loolu mu xëy wax ko Ismaïl, Ismaïl na ko defal sa ndigal, defal ndigal li la Yàlla digal. Mu dem wax ko Hajara, Hajara même chose waxaat ko loolu. Waaye li may jàngee ci jàngale ci diggante boobu mooy xoolal Hajara, maanaam dégg ndigal gi nga xam ne déggal na ko Seydina Ibrahima alayhi salaatu wasalaam. Mënoon na koo wax loolu, mu ne ko sama doom ji maa yaa ngi nekk màggetum 80 at, mag nga, ñoo ngi door a am doom, tut tànk la, mi ngi door a toll ci jamonoom, wala mën naa xuloo ak moom, wala mën naa nekkee moom ci beneen facette, wala mën naa wax ak moom, mais waxu ko dara, da koo xam ne ndigal li jóge suñu borom subhanahu wa taala la, mu ànd ak moom ndigal loolu ci moom. Waaye nag bu doon suñ jamonoy léegi si, bu góor gu taxawoon ne sa doom ji kat dama ko bëgg a yóbbu sax dëkk sàngam mu nekk fa, bala nga ne ko waaw sax faa nga dig digal ak moom doog koo nangul. Foofu rek exemple képp laa fay joxe mooy ñu war nañoo jàngee ci nangul gi nga xam ne Hajara nanguloon na ko Seydina Ibrahima ci ndigal li nga xam ne bàyyikoo na ci borom bi subhanahu wa taala, ñëw ba ci ñun, ñëw ba ci Ibrahima, ñëw ba ci Ismaïl. Waaye teewul tamit la ma fay jàngewaat foofu mooy que ne bi seytaane jugee ngir xam ne Ibrahima mënalu ko dara, moom bi mu jaaree ci Ismaïl mënu fa dara, ndax dañ naan pexem jigéen, pexem seytaane la ci jigéen la koy jaarale. Loolu moo waraloon pexem seytaane roof ñu ba Yàlla suñu borom subhanahu wa taala jëlee ñu àjjana indi ñu àdduna. Mi ngi ko jaarale ci Sayyidatuna Hawa. Looloo tax bi seytaane jugee jaar ko ci Hajara ngir que ne ko sa doom ji ñuy rey, am na doom bu góor nu mu neexee nga bàyyi ko Ibrahima di ko rey nangama nangam. Moo tax liñ naan Hajara jël juróom-ñaari xeer sànni ko Ismaïl ne ko yow ar rajim nga, ku ñu jam nga. Kon fi mu toll nii li may wax foofu, li tax ma ñëw foofu joxe fa exemple, mooy que ne damay wax ne jigéen ñi ñun dañoo doon koo xamante ne kuy représenté lañ ci àdduna.
Ndaxte jigéen mooy ki nga xamante ne Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala da ko wàccal li ñuy wax sóoratu nisaa yi, jigéen képp la ko Yàlla jégleel. Waaye dañ ne jigéen màng sinu Yàlla la, ab denc la. Kon war nañoo taxaw xoolaat suñu bopp, xoolaat suñu melokaan, xoolaat suñu jikko, ndaxte ñun ñooy ñi nga xamante ne ñooy doon ay ni ma ko bëgg a waxee sax, ñooy doon yaay, ñooy doon baay, ñooy doon yaay, ñooy doon bàjjan, ñooy doon tànta, ñooy doon jigéen, mooy doon lépp. Kon li ma mën a jàngale foofu mooy que ne émission bi émission jataayu soxna yi lañ ko tuddee, ngir que ne jàngale lépp loo xamante ne wareefu jigéen la ci biir këram, waaye jàngale lépp loo xamante ne nekkinu jigéen la ci biir këram, waaye jàngale lépp loo xamante ne melokaanu jigéen la ci biir këram, même ci société bi. Ndaxte dañ ne bu société bi baaxee jigéen a ko baaxal, waaye bu bonee rek jigéen a ko bonal. Ndax lu ci ëpp lu yàqu jigéen moo koy yàq, waaye lu ci ëpp lu defaru jigéen moo koy defar. Li ma siy joxe ci exemple, tey boo demoon ci mbooloo mu diine moo xam ne ay góor képp a fa nekk, ay jigéen rax leen, bala mat 5 minutes ñu jóge fa, jàppal ne mbooloo moomu bu amul ndëgërlaay wala amuñ ci dëgg-dëgg Pastef ak ngëm-ngëm, bala ñu foo jógee ay caaxaan mën na faa lamb. Ndax maa ngi ko doon wax keroog ne benn mbooloo, benn jataay buñ doon def, ma ne leen jataay buñ ko dee defati, bu ci jigéen ña nekkee nañ xam ne nañ jàppee jigéen ñi ay góor a fi toog. Ndax li tax ma wax ko mooy que ne jigéen mbooloo mu mu rax balaa mat 5 minutes ba 10 minutes ay caaxaan mën na faa dugg. Kon nañ bàyyi xel ne émission bii ñuy def dañ ko woo ñëpp, képp koo xamante ne yaa ngi bàyyi xel site bii di Daaray Kamil TV, ñu ngi lay bàyyiloo xel émission bii di émission jataayu jigéen ñi, ngir que ne di fi jàllale lépp lu am solo, waaye di fi jàng ak jàngale moo ñu tax a jóg. Ndax la waykat ba waxoon rek, al Ummu madrasatu iza a'dadaha a'dat sa'ban tayyiban araqi, nee na jigéen mooy école, mooy école, mooy ndax mooy ki nga xam ne mooy préparer ab population ëllëg. Kon yaakaar naa ne ñun dañ fee nekkal ñëpp, nekkal fi ndaw ñi, nekkal fi mboolem koo xamante ne yaa ngi ñuy bàyyi xel ngir li nga xamante ne moom lañ fiy jàllale, njariñ képp lañ fiy jële. Waaye tamit di leen jox dig daje àllarba incha allahu rabbi 11h ba midi ci yéen jataay di taxawlu fa. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب.